Mbokk internet yu Seneweb TV, seneweb.com ak Seneweb rajo, ñu ngi fii nii si Tivaouane, nekk fii tamit si makkaanu bu nañ ko mënee waxee noonu, sëñ Moustapha Sy di waajal gàmmu bi tey si guddi. Ñu ngi at Oustaz Birama Diop, ñu am mbégte loolu waxtaan moom tey na nga ko defee woon daaw. Oustaz, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Seydina Mohamed, di la ndokkeel ci bésu bi nga xam ne sa bésu turandoo la. Yéen ñëpp yéen ngi tudd Mohamed, man dama leen a ñee, wax dëgg Yàlla. Yéen mun leen a fay seen wayjur yi, ndax tudd Mohamed rek loolu texe la, texe. Yéen tuuti ngeen def rek dem aljanna. Di la nuyu bu baax, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci makkaan mi kër Serigne Moustapha Sy, comme ni ñu fi taxee woon daaw. Ndeysaan, maa ngi lay koy wax léegi, sama xel mi ngi dem ci suñu yaay soxna Khadijatou Ndoye. Daaw bi ñuy waxtaan man ak yow, moom mi ngi taxaw suñu wet di jooy jooy yu métti, waaye ren Yàlla dogal ne fekkewu ko. Yàlla na Yàlla yéege ko ci barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tam di bëggee mboolem internet yu Seneweb TV, di nuyu Aïda Mbène Niass ak Babacar Kébé.
Jërëjëf Oustaz. Rendez-vous bi d'abord, xam nañ sëñ Moustapha Sy champ de course la nga koy fekk tey si guddi incha Allah, mais seetlu nañ ne chaque fois bu bésu ñëwee si suba si, taaliba yi dañ fii ñëw di saafonte ak moom. Rendez-vous bi lan mooy sens bi?
Waaw, rendez-vous bi ñun dañ ko tuddee accueil, maanaam ziar bi wala tertu bi. Lu tax tertu bi mooy d'habitude da daan doog a jóge Dakar wala mu doon doog a dugg ci kër gi, mais boo xoolee moom dafay dem ba à chaque fois mbir mi dafay dem ba yokk, ba gis nga tey ni mu mel tey, moom gis nga ni mu mel tey. Imaginal tey bu fekkoon ne dafay dugg ak oto wala muy dugg ak escorte xale yi, ak ni mu mel tey, dana gën a yéeme. Kon moom mooy loolu, maanaam daal tertu la. Moom moo doon nekk jour bi muy ñëw Tiwaawan, ñu daan ko tertu fii. Buñ paree waan fi, da daan dem kër maam Sofi, mooy yaayam, way juróom wu jigéen, ñu dem foofu noonu ak yi muy dem ci biir Tiwaawan, doo ko ñëwaat duggaat ci këram. Mais fan yii nii wala boog at yi ñu wees yëpp, gis nañ ne ñun ñoo koy ñëw fekk ci ko, ziyaar ko. Mu nekk si ñun ziyaaru, maanaam mooy ubbi, mën nañu wax ne mooy ubbi gàmmu gi. Bu ñëwee taxaw, day saafante ak ñun, du yëkkati sax kàddu, day ñaan rek, njaboot yi daal di delluwaat, yéen ngeen jël li ngeen soxla, ku nekk def li mu bëgg a def, ñu delluwaat si dal yi nag, daal di toog noppalu ba guddi, ñi daal dem ak moom incha Allah si gàmmu gi.
Kon mbooloo bi moo dem ba takkoo takku ba nga xam ne dina difficile lool pour mu jàll dugg, moo tax léegi maanaam au lieu que moom muy ñëw, yéenay ñëw.
Waaw, mbooloo mi sax booy xool, walilahi alhamdu, ñi ngi ñaan Yàlla mu yokk ci cadre yiw, ndax yokk ci mbooloo rek xëy na sax amul solo, waaye li am solo mooy même bu dee ñaari nit, Yàlla nañu Yàlla defal ñi ànd ak qualité. Waaye wax dëgg Yàlla, walilahi alhamdu, allahuma la adur, yokku na, yokku na gi. Li fi nekk nii sax du asakaay li fi waroon nekk, ndax dal yi ay nit dañ fa des ba léegi. Maanaam bu dee terte bi daal dafa am rek ñu may ñi génn dem, bu ko defee ñi génnoon dem, d'habitude ñoom ñooy ñëwaat bu guddee, ñoom ñooy garder dal yi pour ñenn ñi mën a dem ziyaare, assister gàmmu gi. Waaw, léegi yokk gi mu yokk, comme ni nga ko waxee, macha Allah, moo waral léegi au lieu moom muy ñëw di jaar ci foule bi, mais ñun ñooy ñëw toog, moom mu génn saafante ak ñun. Mu nekk loo xam ne rëy na si ñun lool nag, wax dëgg Yàlla, Seydina Mohamed.
Taalibe bi lan lay yëg? Parce que gis nañ ne ay lu doy waar dañ ko fii gis. Bu gisee sëñ bi si jamono ji, lan lay yëg? Ak tamit la mooy expliquer li ñuy gis nit yi di daanu yenn saa yi di yuuxu?
Waaw, xam nga sensation moom kenn mënu ko natt. Waaw, même ki am yëg-yëg bi sax mënul natt yëg-yëgam. Moom dama jàpp ne cofeel la, du leneen. Ndax xam nga Mohamed, Serigne Moustapha, li nekk particularité am par man en tant que, waxuma sax njabootam, mais en tant que nit ku koy seetlu, particularité bi nekk te moom mooy taalibe mi, mën naa wax ne 99% yi teguñ ko bët, si yu mel nii lañ koy gisee. Mais nag jox na leen programme boo xam ne dinañ dégg kàddoom, di jox ay, di jot ay consignes am, di jot ba tax tey boo toogoon sax sa palaat, sa table war a ndékki, am na loo xam ne lu mu la jàngal loo xam ne sañoo koo lekkee. Détail yooyu nag, ki la def si yow loolu, nga dem ba di ko dégg, di ko dégg, dem ba benn bés nga yaakaar ne war nga koo mën a gis, mooy waral yi xew di xew. Loolu dong la, mais du leneen. Maanaam yëg-yëg la, cofeelu ki nga xam ne li ñuy wax naan at tarbiyatu min waral judur, maanaam daf lay yar te doo jàkkaarloo ak moom. Daf lay yar te moom mi ngi ci gannaaw miiram, yaa ngi sa gannaaw miir, mi ngi moom, mi ngi fii, ñun ña nga Tamba, mi ngi fii, ñun ñi ngi Ziguinchor, mi ngi fii, ñun ñi ngi Nouakchott wala feneen ak feneen. Mais nit kooku noonu di lay inculquer ay valeur te mënoo ko gis, benn bis bi nga am pour gis ko mooy waral nag xale yi, xoolal, dañ leen di def lu ne, mais fa ala kulli xaal dañuy def le tout pour bëgg a jàkkaarloo ak moom. Man sensation bi dama jàpp ne cofeel la rek guy ball di sotteeku.
Yaa ngi koy wax sànq, mën na wax ne yow tam si njaboot gi nga bokk. Tey jii lan moo la gën a marqué si moom, à part li nga wax nii si taalibe bi ak sëriñam, lan moo la gën a marqué si moom?
Li ma gën a marqué Serigne Moustapha mooy gentillesse am, mooy mbaaxam, mooy yaatoom, mooy njàmbaaram. Njàmbaaram surtout, Serigne Moustapha jàmbaar la. Waaw, maanaam Serigne Moustapha jàmbaar la, jàmbaar. Ndax man dama juddu rek xippi ci daayira bi.
Ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ay kilifa lañu, ñi ngi bokk ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Niass. Man Kaolack laa dëkk. Tey suñu kër ma nga fees dell ak ay gan yi ñëw Kaolack di gàmmu si. Xam nga loolu rek pour une particularité la. Suñu kër ma nga fees dell ak ay gan yoo xam ne ña ngay gàmmoo si Kaolack. Man ma dëkk Kaolack en tant que xale bu ndaw. Man li may wax nii nag, ñi baal ma ko, man mën naa wax ne man ma cëru si Baye Niass. Man ma wax loolu te li may wax ni lu garaaw laay wax si ñenn ñi ko xam ne mosuñu ko dégg tey. Mais Serigne Moustapha, particularité bi mu am mooy jàmbaar la, gor la, nitu Yàlla la, borom cër la, borom fit la, waaye nit ku baax la ci gàttal. Maanaam mbaax gi foo ko takk weesu na ko.
Tey si guddi incha Allah waxtaan bi, rendez-vous bi aussi yéen a ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Daaw newoon nga ma ne bi ma lay laaj la nga ko si doon xaar, newoon nga ma bu ñëwee sax war Mouhamed Rasulullah wala yaa Rasulullah rek nga kontaan. Ren la nga si xaar?
Même réponse bi laa lay joxaat, amul commentaire. Man mënuma anticiper Serigne Moustapha lan la war a wax. Awma benn pronostic bu ma ciy def. Maa ngi xaar mu ñëw ci jàmm, point.
Yan kàddu ngay tëjee?
Kàddu yi ma tëjee, xanaa di leen ñaanal, parce que yéen nag dama leen di jik, yéen waa Seneweb.
Lu wér.
Dama leen di jik wala da ngeen may wër ndeysaan. Mais sant Yàlla ndax yow nit ku baax nga. Yéen ñëpp sax, yéen waa Seneweb, li tax ma ne nit ku baax nga mooy fu mel ni Babacar Kébé ak Aïda Mbène, fu nekk rek ñooñu ñu baax lañu. Yéen ñëpp da ngeen a baax. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy suivre Seneweb, di ñaan surtout ndaw ñi, ñi nga xam ne ñi ngi si internet bi di saaga, nañ ko bàyyi, amul sens. Góor du saaga, góor day jëf. Yow mii ne li ngay liggéey nii, yow sa liggéeyu ndey ngay wane. Yow li ngay def nii, yow da ngay wane sa waayjur la mu doon liggéeyee sa kër waayjur. Kii di ko wane, keneen di ko wane. Mais kii saaga moom lan lay wane? Ndaw ñi nekk ci internet bi di saaga, ñiy def violence ak yeneen, nañ ko bàyyi. Ñu war a jàng-jàng, ñu war a liggéey liggéey. Réew yëpp dem nañ ba mu des Sénégal, dëkk yëpp avancé na ba mu des Sénégal. Te li ko waral mooy ñun ndaw ñi ñoo conscient wul ci lu xew. Góor dafay am fit. Man sama compte YouTube Birane Diop moo ci ne, mooy sama tur. Nga xam ne lu ma wax danañ xam ne man maa ko wax. Loolu lay yoo xam tey bu ma amee benn message bu may lancé mooy sama moroom yi nañu am yar ak teggin te bañ di weer seeni wayjur, ndax am na loo xam ne ku ko def sa wayjur ngay weer. Te loolu daal mooy kàddu gi may tàggoo, di ñaanal kilifa gi Serigne Moustapha Sy, yal na Yàlla sàmm ko moom ak mbooleem ku nekk ci réew mi di kilifa. Moo xam noo nekkee kilifa nag, moo xam sëriñ nga, moo xam nitu politique nga, ak loo nekkee kilifa, yàlla na leen Yàlla sàmm. Ku nekk yéen ba nga yenu, yàlla na si Yàlla may ndam. Ba ci yéen ñi, yéen waa Seneweb ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi suivre ak di seetaan, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla ñu dugg ci ak jàmm comme niñ ci duggee ni ñu àggale ak jàmm, ñëpp delluwaat ci jàmm, ngi tasewaat fi déwén ak jàmm, ngeen yokk nag ba yëg ko. Sama ñaan gi di leen gën di daal, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf Mouhamed.